Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Acca mbokk yi, nee naa leen tey ñu ngi fii nga xamante ne bii moom moo di ci ngénte mama mi nga xamante ni nee naa la kenn dootu ko présenté ci influenceur, waaye tamit nag nekk ki nga xamante ne am na fulla, am na fayda. Tey nag ñu dajeek ki nga xamante ne moom moo di goroom, mu nekk ki nga xamante ni moom itam ku baax la, wax dëgg Yàlla. Xanaa nag rek ñu daal di koy laaj quelques témoignages ci ki nga xamante ne bii tey moom moo di mama ak naka la jàngatee xew bi. Yaay booy, noo tudd?
Mati Diop.
Mati Diop, yow yaayu goro mama?
Waaw, man maay goro mama.
Voilà, dañ ne nit ku nekk yaa mën a wax ci ki nga xamante ni moom moo di sa goro. Naka nga jàngatee ki nga xamante ni moom moo di sa goro?
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di delluwaat di ziar ñëpp rek, di baluwaat ñëpp ak di ñaan Yàlla mi may ñu fekke at mii, ñu fekke ko ay at yu baree baree bare, te Yàlla bàyyi ko borom këram ba ñu raamale. Loolu laay njëkk a ñaan suñu borom tabaaraka taala, te Yàlla na ko Yàlla def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, soo ma laajee nag ci Cheikh Ibra ak mama, dinaa ci sawar lool, ndax dañ nekk xale yu am jom.
Baax na, baax na.
May yaayi Cheikh Ibra, wax dëgg Yàlla, te Cheikh Ibra Cheikh lu sama dara, malgré que jur gi ma ko jur sama xarit la, sama complice la, sama lépp la, wax dëgg Yàlla.
Moom Cheikh Ibra.
Moom Cheikh Ibra. Wax ci moom nag metti na lool ci man, waaye su ma posé question dinaa ci sawar a tontu, ndax wax dëgg Yàlla lekkul dara bàyyi yaayam.
Moom Cheikh Ibra.
Moom Cheikh Ibra. Suba ba ngoon lu mu yor mi ngi koy bokk ak yaayam. Mi ngi may nimmiku di xam ci li ma nekk, te fu mu toll fu ne mi ngi xawal ba xam lu ma neex ak lu ma bëgg rek lay def. Lu mu def lu ne ma tàggu, dina ma yëgal, da ñëw ba sama kër toog waxtaan ak man ci yu baree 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 bare. Tey lu ma ko digal it du ko xeeb benn yoon, te mënoon na maa xeeb parce que xale laa, xeeb sama taxawaay wala mu peex sama présence, waaye Yàlla mii nga xam ne moo dogal li mu dogal, ah, nangu na ko. Cheikh Ibra nangu na ne dëgg Yàlla, te sant naa ko ci bu baax a baax nag. Waaw, sant naa ko bu baax. Doom ju ma gërëm la.
Macha Allah.
Ndax doom jam sama yëg la, doom ju ma suturaal la, te ku ma sagal la it. Sagal na ma sama biiri bokk, sagal ma ci sama askan, sagal na ma fu nekk, jooyatuma dara ndax moom. Waaw, fi ma war a taxaw yëpp taxaw na ma fa. Damay koy bàyyee Yàlla suñu borom nag. Tey nag du bisu jooy, bisu mbégte la. Damay sant Yàlla bu baax, dama koy bàyyee Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo am fay, mu fayal ma sama doom ji góor ji.
Balaa maa ñëw ci sa goro, est-ce que complicité bi am sa diggante ak borom këru mama muy Cheikh Ibra, est-ce que complicité bi am sa diggante ak moom mi nga am, maanaam complicité, est-ce que am seen diggante?
Moom ak kan?
Diggante yaay ak doom nga xamante ne du ñu nëbboo dara.
Mama ak Cheikh Ibra wala kan?
Yow ak sa doom Cheikh.
Waaw, wax dëgg Yàlla nëbbu ma dara. Ñii ñëpp samay mbokk lañ, li may wax xam ne am nañ ci preuve. Ñii samay rakk lañ, te rus naa fu may fenee, parce que du internet moom may fen loo wala ma jàkkaarloo écran moo tax may wax loo xam ne ëllëg day doon daane suñu borom, ndax man dama ragal Yàlla lool. Cheikh Ibra wax dëgg Yàlla sama xarit la depuis mu nekk xale ba ni mu nekkee mag, amul dara loo xam ne changé na ci moom. Naturel la def, du question dafa dugg ci VR wala dara, mais naturel naka ji noo ko xamoon daaw, soo ñëwee noonu nga koy fekke waat. Dëgg Yàlla nëbbu ma daraam daal, nëbbu ma dara. Fi ne nii ba weekend bi yëpp fi laa ko def. Lu muy wax lu ne wala lu muy programme ne ma yaay lii wala yaay laa, ma ne ko waa loolu baax na. Waaw, may sant Yàlla nag, julli ci moo yonent bi, ndax tey jii mënoon na nekk ne tey mu doon aw beneen yoon, waaye yoon bi mu aw neex na ma, te sant naa ci Yàlla suñu borom tabaaraka taala, ndax moom ma may doom, may ma doom joo xam ne tey jii fu mu taxaw ñu ne diw. Loolu man du sama ngóora, Yàlla la neex, may jëlaat lépp di ko delloowaat suñu borom, moom mi nga xam ne moom ko may ba mu taxaw taxawaayu jub. Li ma gën a neex ci moom mooy jikko ju jub.
Koy jub.
Jub na, sincère na. Lu mu la wax tey, bu liggéey loolu ñëw loolu nga gisaat ci Cheikh Ibra. Dëgg Yàlla soxlawul alali kenn, mi ngi daan dooleem di góorgóorlu ànd ak soxnaam, bëgg askanam, bëgg ay bokkam. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi.
Macha Allah.
Waaw.
Yaay booy, sa diggante ak sa goro, lan nga ci mën a wax?
Ah, sama diggante sama goro nag, soo ma ci laajee dinaa ci sawar, ndax goro la, doom la, xale bi goro la, doom la. Su ma ko waxee, ça veut dire que yaruma ko, dafa tëye sama doom. Waaye bi mu sëyee sama doom ak léegi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, mention spéciale ak maman. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Fi ma nekk daraam paralysé wul ci man. Saa bu ma jëndal tissu, du jënd benn, du jënd ñaar, te man xam na ne damaa bëgg sañse, mais maman toppatoo na ma, aar na ma, tey xam na sama doom li mu bëgg mu fekk si ko ci, nga xam ne sama doom dafa bëgg yaayam, mu fekk si ko ci. Lu muy wax ne yaay, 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 toujours mu ne yaay. Màggal Tuubaa bu ñëwee sama kër la dal yaay. Te am na loo xam te ne Yàlla moo ko def daal, Yàlla la, mais maa ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, ndax fi mu war a taxaw rek la taxaw. Maman yokkiwut, rafut, te am nañu xale yu bari yoo xam ne bu ñu sëyee un an dinañ changé, Comportement, mais moom changé wul comportement benn yoon. Samay mbokk ngi nii teew, bu ma fenee Yàlla xam na. Te wallaahi azim, fi mu teg tànk bu fa tegee dañ naan man yaayam, man mii goroom, man maa di xaritam. Te wallaahi du ma jug si loo di ko wax. Ndax def na ma xarit, def na ma goro, def na ma lépp. Ëpp ma ko, mais day fow ak man, di kaf ak man, di retaan ak man. Des fois ma génn ci ne ko yaay, ma ne ko ah, mu ne ma Cheikh la nanga, ma ne ko ah, bu ma dugal de. Ndax yéen ñaar seen diggante man xajuma ci. Après danga may dugalaat ci bi mu daal rek ne ma yaay yow lu tax ma waxee rek, ma ne ko ah, damaa xam yow sa diggante yaa Cheikh ba. Loolu yëpp moom moo ma yaatal. Parce que jamono ji léegi ku ne xam na xale yi ni ñuy sëyee. Dañuy changer ay façon, changer ay manière. Un an bu nekk nga changer caractère, indiwaat beneen façon. Mais pendant bi mu sëy sa doom ba tey, wax dëgg Yàlla, gisuma changement, gisuma lenn lu may lu ma gisoon ba bëgg ko day ci la nekk. Wax dëgg Yàlla mu doon xale bu baax nag, ku fonk liggéeyam, ku jàmbaare moom itam, ku xam li muy def. Àdduna moo toll foo xam ne nit ki day am ak ay oo ak ay baax. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Tey ñaan suñu borom mi nga xam ne moo nu ko joxoon rek, dama waxoon ca commencement ba, Yàlla na ko bàyyee sama doom ji ba mu raamal. Yàlla na nañ seexlu saytaane, Yàlla na leen seexlu ci barke Serigne Touba, barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Macha Allah. Yaay booy, balaa maa dem tamit dinaa la laaj, parce que nga am goro mu nekk ci internet bi di live tout le temps, parfois problème yi boo koy dégg nan la lay def? Nga jékki-jékki dégg ñu la maman vulgaire wax na lii, def na lii, ña nga ci ay coow, ña nga def lii, bu boobaa nan lay def ci yow?
Ah, laaj nga ma nag laaj boo xam ne am na importance lool ci man, ndax ay xale lañ nekk ci internet bi ci liggéey, mu metti lool, mu metti lool nag. Ndax des fois ma toog sama kër ba mu yàgg rek, sama benn rakk wala sama frère woo ma ne ma yow de saan nga nangam, may déedéet, ñu ne ma taal sa connexion nga xool, ma taal sama connexion. Xëy na mu nekk loo xam ne des fois damay neex, parce que ambiance maman man daf may daaneel. Mais des fois mu daje ma daje loo xamante ne bii ay critiques yoo xamante ne bi day metti, day metti ci mère de famille. Ndax ni ma juree maam Cheikh noonu laa ko juree, malgré que sax yërmaane ji ma am ci moom gën a am ci moom mooy li yaayam décédé, mu leer ma ne moom amatul yaay ci kaw suuf. Kon ki am yaay yow yaa ko tane au moins. Moo tax ma boole ñoom ñaar ñëpp ñu uuf leen. Su ma déggee nag critication ci maman, dëgg Yàlla du ma neex, mais damay xam ne ñoom ñoo opté loolu, ñoom ñu ko opté nag ñooy dégg bu neex, dégg bu naqare. Damay jël sama téléphone nag, bu sama xol giifee ma woo ko: maman, mu ne ma ba yaay, ma ne ko ah maman, nangam ak nangam metti na. Mu ne ma yaay, nangam nangam, ñu wax ci loolu. Ma ne ko ah, man dégg naa sama xol bi naqari, waaye nag mu ne ma yaa am problème, ñun luñ dégg nañ ko mën a muñ te xam ñun ñoo opté loolu. Ma ne ko waa loolu dëgg la, Yàlla na Yàlla tàllal seen xol ba mu ñeret yaag sa borom kër. Borom këram nag moom internet wax dëgg Yàlla day sëy ak maman, mais internet sax daanaka du kiyam. Lu mu wax ji bari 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 doo gis Cheikh Ibra génn tontu. Lu wax ji lu mu bari bari doo gis Cheikh Ibra. C'est que maman jigéen la, doon jigéeni jàmbaar, te kenn ku ne boo soñoon booy liggéey kenn du la faktal. Borom jom la, barke Sëriñ Bamba, borom jom la. Jom ji ci boppam lu mu dugg rek jom moo ko ci dugal, lu mu dugg fas seefam moo ko ci dugal, ak bëgg lu baax. Ndax nit da ngay bëgg lu baax ba lu baax la dugal la ci kàmm te doo ko xam. Maman day bëgg lu baax bay séq ñoo xam te ne ko dugal ci kàmm, parce que maman génération bi mu ànd su ma yeboon moom moo ci gën a nekk xale, moo ci gën a nekk xale. Mais teewul nag mu maintenir di ànd ak ñoom suba ak ngoon, xool li nga xam te ne bii mooy li jaadu. Kenn ku ne mu daw sa ginnaaw ba nga naan dafa ragal, fekk ragaloo, dafa am lu muy bañ. Parce que doomu gor waroo foo toll ñu lay woon naan la kaay yaa wax nangam wala yaa def nangam. Parfois mu génn nag tontu, parce que xol tamit du um bañ di ko bës. Des fois nga fudd, noonu lay demee. Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax.
Problème yi nga mës a dégg ci internet bi yëpp ci maman, ban moo la ci gën a metti yow ba nga xam te ne touché na la, metti na la dëgg, yaay booy?
Ah, loolu nag moom dëgg Yàlla mënu ma wax ci côté boobu, parce que bëgguma tudd tur wala may cité kenn, bu ëllëgee ñu ne maman Vulgaire gorom nangam nangam. Mais daal en tout cas daal maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax problème mën na ñàkk ci àdduna, surtout nga nekk xale, sa xel du mat, mën na am sa compliment, am na ñu la war a mottali te sori na la affaire yooyu noonu. Man loolu laa koy jàppee rek, damay jàpp ne nit ki moom, man mi sax damay juum, Yàlla rek moo du juum. Mais nag lu mu juum juum juum, maa ngi jàpp ne man ñi mu séqal ba juum, ñooñ tamit mën na am ñoom tamit ñu juum. Mais seytaane waxul dëgg, waaye dafa yàq xel. Mën na am muy doon liggéey seytaane boo xam te ne tey jii suñ toogoon waxtaan rek loolu yëpp du am. Mais ay xel seen xel rek la ñuy doxee. Waaw, parfois ñu doxee seen xel ba mu dugal leen ci loo xam te ne bii xëy na toog daal di ko regretter. Waaye nag luñ lañ xam ne jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Te suñu borom daa wax ne kul nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te looy wax sa morom ne doon loo xam te ne bii lu dëgg la, lu sincère la. Man de du ma waxal kenn loo xam te ne bii defalu ma ko, wala ma waxal kenn loo xam te ne bii waxalu ma ko. Lépp lu ma wax damay ba xam ne Yàlla mii moo ñu tiim. Waaw, te jàmm sax moo gën lépp. Man fi maman su ma sañoon képp koo xam ne day wax ak moom rek mu am ak moom jàmm, parce que ñëpp la séqal jàmm.
Muy ñëpp, bëgguma tudd tur, mais ñëpp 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 ko bëgg. Ñëpp la am nante jàmm. Si seytaane nag moo bëri doole. Parfois mu dugg foo xam te ne bii doo ko bëgg. Bu duggee ba pare nga ko doo xalaat ne ah, lii ko sama soñoon def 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 naa, xam nga. Ñii naan defal, ñii naan defal la sens contraire bi, xam nga. Loolu kese la, mais wax dëgg Yàlla ku baax la. Ku baax la.
Macha Allah.
Ku baax la, macha Allah. Waaw.
Ban conseil nga koy jox ci sëy bi?
Ah, conseil bi ci sëy bi moom, maa ngi koy xamal ne ko maanaam fi mu teg tànkam nii rek bu mu ko teggi, parce que yow sa jëkkër bu fekkente ni naxante nga ak moom, xam li mu bëgg, xam li mu bañ, ba nekk xaritam, loolu mooy ndamul jigéen. Moom la jigéen di wut ci néeg sëyam. Lii am solo mooy fexe bañ gërëm la. Ngërëm loolu nag mu doon lu sincère, loo xam ne day sax, bañ a nekk ngërëm na tey rek bu subaa nga bàyyi, parce que Yàlla moom kenn mënu ko nëbb. Mën nga nëbb nit ñi, mais mënoo nëbb Yàlla suñu borom. Waaw, lépp looy def na nga ko seeral Yàlla suñu borom, te xam ne Yàlla gëmut nelawut, te ku liggéey ku ne di nga ko añoo. Képp ku liggéey ku ne jàppal ne añ bi su ñëwee di nga kontaan. Waaw, loolu daal laa koy ñaanal mu gën a góorgóorlu ci kàttanu Yàlla ak baax.
Ñu ngi lay jaajëfal, yaay booy.
Waaw.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di ñaan nag ngeen may ma tuuti ma sant sama famille, ndax li toog nii yëpp sama famille lañ. Waaw, ndax waaw, ñëpp samay famille lañ, ak ñi ñëw ak ñi ñëwagul. Waaw, ndax nit ki boo fekkee ne dangaa woote ñu ñëw wuy si la, war nga sant sa famille bu baax a baax. Maa ngi sant sama famille kër papa, maa ngi sant sama famille kër yaay, maa ngi sant surtout nag famille kër ñoom maman muy yaayam. Maa ngi sant ñëpp. Xam na nag wax dafa xaw a metti, mais lu ci juum rek ci xol bi moo yéene.
Yaay maman sax moom dinañ ko jël moom tamit.
Waaw, incha Allah.
Waaw, xam naa dinañ ko jël moom.
Dañ ko jël kay, parce que moom tamit ku baax la. Mère Mbaye ku baax la, amul benn jafe-jafe, amul benn difficulté. Kon mënu ma wax maman ba yeggal te waxuma yaayam, waxuma papaam, parce que ñoom ñoo ko yar. Waaw, ndax olof dane bu la lekkee alom na ko gërëm a coy. Maman mënuñu ko wax te duñu ay parents ñu baax lañ, dëgg Yàlla, ñu ko jàppale lañ tamit ci néegu sëyam, parce que dañoo bëgg Cheikh Ibra. Ñooñu ñoo bëgg sax Cheikh Ibra, ñoom sax ñoo ma gën a bëgg Cheikh Ibra. Man mi yaay Cheikh Ibra, barke Sëriñ Fallou, ma toog dañuy wax Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ba sama yaram day daw. Barke Sëriñ Bamba, bis bi li ci nekk lépp moo doy waar ci neex neex ak ci bànneex. Fi ne instant bi li may yëg, barke Sëriñ Fallou Mbàkke, man rek maa ko xam. Waaw, dund bay toog di gis sa sëy ci xale bu ndaw, xam nga loolu dafa raar, te xale laa, du ma mag. Waaw, waaye ñaan Yàlla suñu borom rek.
Yaay, maman ban année la?
Maman moom vraiment ay atam mënu ma ko précis.
Ah, mënoo ko.
Waaw, mënu ma ko précis, non, mënu ma ko précis, dëgg Yàlla.
Mais xale la.
Waaw, xale la moom.
Sa jëkkër yow.
Dafa précoce.
Sa doom.
La da ngay xool niveau am nga yàgg di ko yóbbu benn âge bi. Mais xale bu ndaw la. Xale la, waaw, xale la.
Macha Allah.
Waaw, yëfi xale.
Ñu ngi lay jaajëfal, yaay booy.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, macha Allah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.